Naa la, yaay sama xol, yow rek laay xool, dama laa love. Man sopp naa la, yaay sama xol, yow rek laay xool, dama laa love. Baby, fonk naa la, man de yow laa bëgg, yaay sama xol, dama laa love. Yaa ne ci sama xol, fu ma xool yow laay gis. Bëgg naa la lool, yaa ma tere nelaw. Ma baby, I love you. Xam naa ni munoo ma raw. Tëdd naa ba guddi di la jeneera, ngay nelaw sama kaw, muy mel ni lem buy taw, nga di ma raay di ma foon, may mel ni kuy màcc galaaso bu ànd ak ba nekk frère. Man bëgg naa la, yaay sama xol, yow rek laay xool, dama laa love. Baby, fonk naa la, man de yow laa bëgg, yaay sama xol, dama laa love. Lu ma am yow yaa ko moome, man sax yow yaa ma moom yow. Kay def ma lu la neexoo, loo ma def nangu naa ko. Man bëgg naa la, yaay sama xol, yow rek laay xool, dama laa love. Sànnikul kaay ñu fël falaale, my baby, kaay ñu fël falaale. Sànnikul kaay ñu fël falaale, chéri boy, kaay ñu fël falaale. Sànnikul ba mi moom nu fël falaale, my baby, kaay nu fël falaale. Ragaluma loolu, dawuma loolu, yow ni nga ma bëggee noonu laa la bëggee. Xol bi yaa ko moom, jëmm ji yaa ko moom. Man bëgg naa la ba mu bari doole. Sànnikul kaay ñu fël falaale, Jaara Taala chéri Papa Jeng falaale, Kumba Sekk chéri Papa Jaañe, Ndey Kumba kaay ñu fël falaale. Sànnikul ba muy moom nu fël falaale, Zeyna Tilda ñu fël falaale. Amina Sakho dafay falaale, Fatou Mbaye dafay fël falaale, Khadija Diallo, affaire bi yow la, sañse bi yow la, dàll yi yow la, xol bi yaa ko moom, jëmm ji yaa ko moom. Man bëgg naa la ba mu bari doole. Sànnikul ba mi moom nu fël falaale, Chacha kaay nu fël falaale. Raw tëdd naa ba guddi di la jeneera, ngay nelaw sama kaw, muy mel ni lem buy taw, nga di ma raay di ma foon, may mel ni kuy màcc galaaso bu ànd ak ba nekk frère. Man bëgg naa la, yaay sama xol, yow rek laay xool, dama laa love. Baby, fonk naa la, man de yow laa bëgg, yaay sama xol, dama laa love.
Aujourd'hui, nous sommes là devant vous pour vous présenter cette nouvelle place qui a été inscrite par un frère qui s'appelle Vieux. Voilà. Place bi mu ngi tudd Nulado TV. Place bi mu ngi tudd Nulado TV.
Ñun, nous sommes ses frères. Voilà, je suis là. Son père est là aussi, sa maman est là, avec ses grands frères et ses petits frères aussi. Donc tout le monde est là. Vraiment, c'est quelque chose boo xamante ni nii c'est appréciable et kontaan nañ ci tamit, kontaan nañ ci trop gis mu def cette innovation. Et ça montre que vraiment c'est quelqu'un vraiment de très rigoureux et en plus il est convaincu. Si vraiment un homme parvient à réaliser tous ces trucs là, donc c'est parce que am na benn maturité bi, am na fu mu bëgg a yem, am na fu mu bëgg a dépasser aussi. Kon donc faudra vraiment que votre appui aussi, soxla nañ ko, ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax, jàppale ko, xool bu baax a baax si li muy def nii, ngeen jëm ko see dimbali, parce que aussi ku am ambition la. Voilà, il y a ces certaines choses yoo xamante ni ku am ambition kese moo ko mën a réaliser. Donc dans tout ça aussi, nous sommes vraiment ravis de tout ça. Et dañ naan d'habitude, si vraiment da nga bëgg a avancer dans la vie, il faut s'entourer avec des gens qui ont le même objectif que toi. Kon donc ñun du ñu def lu dul appuyer ko, parce que am nañ objectif bi mu am pour jàppale ko. Voilà, donc objectif boobu noonu suñu lañ si sur cette lancée là la ñuy ànd ak moom, jàppale ko. Yéen aussi soxla na leen si ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Ay parents ñu ngi fi aussi, ay frères am ñu ngi fi. Si vraiment vous en aurez besoin d'autres aussi, ay xaritam ñu ngi fi, ay ñëpp a ngi fi. Voilà, donc c'était ça.
Lan ngay xaar ci ginnaaw bi mu installé bi? Am na lu mu ci yaakaar? Donc appel bi muy def vers la population ak ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoo wala ay clientèle ak yooyu, ndax lii mu investir mu def fii, c'est de l'argent. En retour, lan ngay ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne ñoom lay xaar ñoom?
Waaw, donc ñooñu aussi ñu ngi xaar si ñoom vraiment benn appui boo xamante ni c'est tellement précieux quoi. Bu ñu sañoon, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si, teg si seen loxo comme ni mu ko defee nii, comme ni mu fexe ba réaliser ko noonu. Ñoom ñooñu ñëpp ñu ñëw fexe jàpp si, jàppale ko si ni mu kiiyee noonu, ni mu góorgóorloo ba def ko noonu. Ñoom aussi ñu ñëw jàppale ko si noonu. Loolu la ñuy xaar si ñoom quoi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Amadou Diallo, ñu gën ma xam ci Mbre. Donc maag Vieux Ba ñoo bokk koñ depuis ñu dëkk. Bon, voilà, yàgg na ñu mu may ñëwal. Donc bu demee ba réaliser yu mel nii, donc mu woo ma ci depuis le début. Donc damay am fierté ñëw teewee ko, jàppale ko ci bés bu mel nii. Donc muy koo xam te ne nii ku bëgg liggéey, ku bëgg famille, ku am jom, parce que tey jii ku dem ba réaliser lu mel nii, donc ça montre que ni il est ambitieux. Donc ci loolu noonu ba pare, li yombul, yombul de nos jours. Te defe naa ni, voilà, man du ma def lu dul di ci kontaan, di ko ci ñaanal Yàlla, lépp lu nga xam te ni tamit gis na ko ci, Yàlla defal ko ko muy tawféex. Lépp lu nga xam te ni ragal na ko ci Yàlla.
Ku si nekk si tur ak si sant. Vraiment gis nañ aussi tamit seen taxawaay vraiment depuis affaire bi bañ ko taxawalee ba tey. Waaw, muy mag di ndaw, di frère di sœur, ku si nekk ñu ngi gis yéeneem ak engouement am si affaire bi quoi, vraiment. Waaw, vraiment ñun aussi tamit ñu ne ñu nekk ay frère am yoo xam tamit ñu ko naw lañ quoi. Vraiment rafetlu nañ aussi affaire bi vraiment. Man de ma part, maa ngi jógee ba Kaffrine li nekk pour lii nii. Lii vraiment lu rafet la pour tamit nekk un jeune boo xam ne tey peut-être les respecteurs vraiment référence la quoi pour képp kuy jeune quoi. Vraiment lii yombul, parce que tamit bu ko neexoon tey mun a jeune la, day gérer quand même beneen chose boo xam tey peut-être mooy loolu, mais mu ngi ci yoon boo xam ne tey peut-être man de ma part maa ngi roy ci moom, samay yeneen frère aussi tamit ñu ngi roy ci moom. Mu nekk quelqu'un boo xam ne peut-être day job te boole kook lenn ak wax quoi. Vraiment, vraiment, te lu muy ñaw, gis ngeen, c'est des qualités yoo xam ne vraiment amul nit ku koy gis te doo apprécier. Man de ma part dama ñëw tey gis rek mooy loolu vraiment. Waaw, di ñaan aussi tamit ñu gën ko ñaanal, parce que ndaw la tey, lu mu soxla mooy tey ay nit ñoo xam tey dañ koy ñaanal ak ñoo xam tamit dañ koy may doole ak fit, parce que lii tamit loolu lay laaj quoi, visibilité boobu la. Donc di ko ñaanal en tant que frère, di ko ñaanal yokkute. Waaw, lépp lu mu bëgg si lii nii, Yàlla mottali lépp quoi, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quoi. Vraiment Yàlla na Yàlla mottali lépp quoi, vraiment. Et big respect à vous.
Merci beaucoup. Man maay Mama Anta Lo, yaay Yacine Diouf ak Vieux Ba.
Ma santaat Yàlla bu baax nag, di julli ci Moustapha, di santaat bu baax nag sama ñaari wayjur. Ak Wiyee rek mën naa faa taxaw, fu mu nekk ak Wiyee mën naa faa taxaw, ndax sama ñaari doom rek lañ. Ah, may sant Wiyee bu baax nag, ndax Wiyee li xale bi wax rek fi mu daaneele kàddoom léegi foofu lay doore, boolewul dara ki wax. Respecté na métier, respecté na ay kilifaam, respecté nañ boolem ko mu tollool jamono, parce que man xawma ci moom reewande. Xale bu jub laa xam ci moom, jub dëggu laa xam ci Wiyee, nangoo liggéey laa xam ci Wiyee, téye gémmiñam laa xam ci Wiyee, xawma ci Wiyee dara lu ñaaw. Kon Yacine, li ma koy sant man mi way juróom rek, mu toppal ma Wiyee, topp ñaari way juróom yu baax yi ci biti nag, ndax moom jëlele naa sax Wiyee, waaye way juróom yi fa ñu teg Yacine rek dama naan man xawma sax man lu leen Yacine def. Dañoo bëgg Yacine ba gëmewuñu ko. Papaam bu Yacine meree mu mer, yaayam bu Yacine meree mu mer. Kon moom dañ koy gënale sax ak Wiyee. Kon tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi leen di ñaanal lii ñu sémb nii, yal nañ ko àggale, yal na ci sa borom def jàmm, jàmm jëkk ci jàmm mujj, jàmm ne ci diggante bi. Man de lu may ñaanal sama njaboot, su ma jullee dama koy ñaanal Yacine ak Wiyee ba ak seeni wayjur, yal nañ ko bokk muy jàmm ak xéewal gu yaatu. Seen barab bii ñu sanc tey nag, maa ngi ñaan ci daraje Serigne Fallou Mbacke ak Cheikh Ibrahima Fall mi ma yaakaar ak Soxna Jaara mi may sonnal, yal na fa xéewalu Maam Jaara wàcc, yal na fa xéewalu Maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc, yal na fa xéewalu sax may def te du ko boolee ki wax te du defal dara loo naqare, du wàññi piis, macha Allah, te da koy ñaw ba mu jot, te bu la ko ñawalee doo ci am dara lu naqare. Lu waaye di ñawlu wala nga bëgg piis bu rafet wala habillement bu rafet, lu jëm ci parfum yi mu ngi nii, ay saag mi ngi fi, ay pochette mi ngi fi, tubaarkàlla, boreede yaa ngi nii. Lu waay bëgg ci lu baax na ñëw seet si Yacine Diouf ak Vieux Ba. Fii dara ñaaw fi, man daal fii def naa ko jàmm ak xéewal, barabu jàmm ak xéewal. Yal na ci Yàlla jàpp, Rasul lay jàpp, Sëñ Tuubaa jàpp ci. Wasalaam.
Man maa ngi tudd Assane Ndione, maa ngi dëkk Kër Daago. Vieux, c'est un ami d'enfance, ñoo defandoo lépp, defandoo enfance, joué ndoo football, lépp ba màgg si. Mais li ma mën a témoigner ci moom mooy nit ku baax la, te c'est l'essentiel. Nit moom boo baaxee rek dara jomb la. Defe naa bañ ko xamee ba tey mosuñoo gis benn acte bu wane maanaam acte d'immaturité amul ci moom. Moom li mu xam mooy respecter li nga xamante ni mooy liggéeyam, te aussi ku am diine la. Waaw, ñaar yooyu laa mën a seede ci moom. Ñoo nekkandoo enfance lépp ba màgg, defandoo lu nekk, mais mosuñu koo gis ci lu ñàkk fayda. Chaque jour li mu xam mooy dóor waar ak maanaam respecté li nga xamante ni mooy voie bi nga xamante ni ay parents ci lañ ko teg. Moo tax itam tey jii lépp lu mu mënti am rek dara jomb ko. Voilà, dañuy def lu dul ñaanal ko. Man maa ngi jóge ba Kédougou, dama amoon benn programme Dakar, fa laa jóge léegi laa ñëw. Ma ni du ma mën def naa agsi fi. Ñi ñëpp ñoo nekkoon ensemble, mais kenn mësul dégg Vieux moo def nangam. Waaw, loolu man mi ko témoigner, keneen mën na koo témoigner. Waaw, kon nag dañuy def lu dul ñaanal ko Yàlla, lépp li nga xamante ni mu ngi koy séentu rek ci liggéeyam, Yàlla defal ko ko ba mu kawe ay njottam, ba li nga xamante ni moom la bëgg yépp ci ay avantage lépp Yàlla defal ko ko. Kon xam naa du ñu guddal ci kàddu. Liñ naan doomu ñey doo ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Ñun moom lañ koy ñaanal. Waaw, parce que xam nañ mooy kan. Nit moom boo xamee sa bopp, xam fi nga jëm, defe naa li am solo rek moo ñu ñaanal la. Voilà, loolu mooy l'essentiel. Di ko waxaale sama gaa yëpp, ñoom aada, ñoom ñi ñëpp ñoo nekkandoo woon ba ñuy, voilà, bi ñu nekkee xale ba tey jii, kenn mësul daal gis benn lu ñaaw ci diggante yi vraiment. Kon nag voilà, loolu moom la ñu amoon pour remercier ko, di ko wax aussi. Xam naa di jox kàddu gi aussi mon ami, si il y a quelque chose moom mu wax ko rek ci témoignage, même bu doon ñaari baat ñett nga sànni ko ci.
Waaw, asalaamaaleykum. Xam naa li Assane wax sax ni mënu see yokk dara, waaye li Assane wax ni mënu see yokk dara, waaye xanaa dañ ci sànni rek, ndax Vieux daal lépp ñoo ko defandoo moom. Kon ku gëm liggéeyal nag, te ni bu nangoo liggéey moom dara jomb ko. Dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal soxnaam, parce que ñoom xam naa leen bu baax daal, maag Vieux xamante nañ bu baax. Li ma koy ñaan daal mooy wér ak gudd fan, xam nga Yàlla musal ko.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Saaliwu suñu wasila, di sant Vieux Hann nag, ndax dama laa bëgg, kenn amul payam, ndax Yacine mi Vieux dafa ñëw fekk ko ci seen kër, ñëw ni dama laa bëgg, jël ko yóbbu ko ci kër yaayam ak baayam, indi ko. Ah, Yacine nag amatul ndey, Vieux nekk ndeyam, moo nekk baayam. Ah, ku ni sama sëy bii neex na, sama jëkkër musuma def dara, waxoo dëgg. Waaye nag yaa Vieux mi ngi muñ, boot Yacine muñ, am fulla, am fayda. Loolu la ñu xam ci Vieux Hann. Ñi di ko ñaanal nag gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal palaasam bii yal na doon ay palaas yu bari, ndax Vieux Hann xale bu am jom la. Wax dëgg Yàlla, Vieux am na jom, am na sutura. May ñaanal Vieux Hann, yal na li mu yaakaar bay di wut lii, yal na ko Yàlla may lu kawe njortam. May ñaanal Yacine moom itamit mu jàppale ma, mu jàppale borom këram bii, ndax nit amuloo lu dul sa borom kër. Kon bu la nit dikkee ba taamu la ba indi la, daf dañ yow yaa ko war a mottali. Vieux Hann moom it moo ko war a mottali. May ñaan Yacine Biram, Yacine Biram mii moom itamit na takkaat ndiggam te jàppale Vieux Hann. Vieux Hann moom itamit na takkaat ndiggam te jàpp Yacine, te xam ne Yacine mi amul ndey, amul baay, ñu dénk ko ko lool. Man mii maay tàntaam, bokk ak yaayam ndey ak baay, man dong la dese. Kon Vieux Hann, dénk naa la Yacine, dénk naa la Yacine. Yal na leen Yàlla kartanal, yal na leen Yàlla jàppale, yal na ñu am lu kawe seen njort, am njaboot gu barkeel. Njaboot gu barkeel nag, foo dégg ñu di ko wax, ku jigéen kaa koy wut. Soo ko wutee di nga ko am, ndax jigéen moo mën a yëkkati loxoom ni fii dinaa fi jur lu baax. Kon Yacine na góorgóorlu, yëkkati loxoom, war a mën a jur ci kër Vieux Hann gii lu baax. Loolu de laa koy sant man ndeyam ji nga xam ne moom laa des, moom la man la dese. May ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ni ku mu samp nga dëgër. Vieux Hann, yal na la Yàlla samp, yal na la Yàlla kartanal, yal na def nga say mburum ndey, yal na nga dëgër. Sa place bi yal na doon place yu bari, ndax ku am sutura la Vieux Hann, ku su am sutura la. Bu te boo ñëwee di kaas sama ñaw, sama ñaw, sama ñaw, Vieux danaan tekk rek ànd ak dal. Te loolu lu jafe la ci jamono ji ñu toll. Nit dina yor sa ñaw, nga ñëw naan ko sama ñaw, mu wax la loo xamante ni booba place dootoo fa bëgg a taxaw. Waaye Vieux Hann danaan tekk rek ànd ak dal ba ñaw sa ñaw. Te heure bu la ñawee sa ñaw nag jox la ko, soo ko tàllalee di nga ci am bànneex boo xamante man de kenn du ma ñawal ku dul Vieux Hann. Depuis ba mu duggee ci sama kër mag bee ba nëga ni lu ma sol Vieux Hann ko ñaw. Te heure bu ma génnee solo ba génn, ñu ni ma mère Mati ku la ñawal, ndax man damaa bëgg àddina. Kon Vieux Hann mii maa ngi koy ñaanal, loo mu man ren jii, bu déwénee yal na mën lu ko ëpp, yal na am ay place yu bari. Man de loolu laa koy ñaanal, may leen gudd fan gu ànd ak wér ak njaboot gu barkeel, mu gën a góorgóorlu nag, ndax nit bu la taamoo ba indi sa ñaw ñi la ñawal ma, góorgóorlu ci moom, ndax ñi muy romb bari na. Loolu il faut ma ñàmbas ko ci. Nit bu la taamoo ba ñëw ni la ñawal ma, ñi mu romb bari na. Kon góorgóorlu ci ñaw bi, fas yéenee ñaw jox ko, dina tax la ngay liggéey barkeel. Am déet? Waaw kay, loolu moom mënu ma ko cee ñàkk bañ a wax. Nit bu la taamoo rek ñëw ni la ñawal ma, la mu la ñaw loo ñawal ko ko, te ñaw teel ko ko ñawal jox ko ko nag, ndax nit amul lu dul bisam.
Di ko wax na dal ak jàmm, parce que comme ni ko ñëpp waxee, Vieux Hann dañ koy ñaanal. Ñun ñi nga xam te ni si xëy na peut-être nekk nañ ak moom te yàgg nañ ak moom, parce que c'est pas la première fois ba bi muy nekk fii ba jógee nekk këram di ñëwaat fii yëpp, ñun boobu ba léegi ñu ngi ànd ak moom, te moom tamit yàqu si dara, macha Allah, nekk ku gore, ku baax, ku am sutura, ku gëm liggéey, gëm li muy def. Mook Yacine mi nga xam ne moom mooy soxnaam, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, parce que comme ni ko maire bi waxee, moom tamit jabar ji jàppale na ko. Donc comme que ay góor, ay góor jigéen bu nu àndee moom dañuy jàppalante rek. Donc nañu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a taxaw ba Yàlla may leen njaboot gu barke, ba place bii nga xam te ni si moom lañ sanc nii, ñu dem a dem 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 ba am ay place yi place, xam la di ko def ci Yàlla su suturaal leen daal. Ñun yàgg nañ ak moom. Vieux Hann, li ma mën a seede si moom mooy que ni nekk na nit koo xam te ni si du mer. Vieux bu meree doo ko xam, bu kontaanee doo ko xam, dafa humble. Bu amee problème doo ko xam, bu ñàkkee doo ko xam. Man loolu marqué na ma trop ci moom, parce que man boo dee xool, fréquenté naa tailleur yu bëri, parce que man en 2006 laa ñëw fii. Fréquenté naa ay tailleur yoo ay ñoom Mod Ba Thiam, ay Omaro Sidi, ñoom ñëpp ko kii fréquenté naa leen.
Vieux mii nga xam te ni si ne moom laa nekk place am nii, man fréquenté naa ko te xam naa ko bu baax. Te dem lépp la nga xam te ni liggéeyam laaj na ko, bis bu la ñawalee, comme ni ko maire bi waxee, xam nga ay peut-être ñawlu ma jox la rendez-vous, affaire bi xaw a tardé, loolu mënul ñàkk. Mais man leer na ma ni bu la ñawalee di nga kontaan, te boo ko solee te lépp loo naqari woon dina kii. Te comme que Yàlla dogal na nag ubbi na place bi, ñun ñëpp dañ koy ñaanal place bi yokk. Xam la na ñëpp ñëw, képp ku nga xam te ni si yëg na ko, na ko xam, ku nga xamul na ko xam, na ko xamal, xam ni lii dañ koy ñaan mu doon complexe, mu doon complexe boo xam te ni si moo ko moom boppam. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal ñun ñi nga xam te ni si ñoom ñooy liggéey ak moom tamit, Yàlla musal ñu cat bët musbaak bala ara, parce que moom baax na, yaru na te yiw na. Donc Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Jërëjëf, merci beaucoup.
Nekk fii Fayu, doon ibbi benn boutique bu bees, àndoon ci ak samay ay frère ak sama ay mbokk, ñu taxawuma taxawaay bu rafet boo xamante ne nii mënuma sax comprendre. Vraiment kontaan naa ci ñoom ñëpp daal. Ñoom ñoo ma poussé ma def lii. Waaw, ñoom ñoo ma yokk doole, ñoo ma ñemeloo tamit, parce que bu dul woon ñoom du ma am xalaatu def lii. Ñoo ma may doole ak sama apprenti yi nga xamante nii mosu ñoo ma bàyyi benn yoon. Bu lii amee nii, ñoom ñoo tax, parce que ñoom ñoo toppoon sama ginnaaw. Buy metti dañuy muñ, duñu jàmbat dara daal. Vraiment aw ma dara loo xamante nii daal mën naa koo wax ci loo xamante nii lu may metti la, parce que niñ ma taxawoo moom moo tax ci ñoom la. Bu doon man kese kese du dem quoi, du mënuma ci lu bëri, mais ñoom ñoo ma taxaw ci lépp. Bon, lépp daal ñoom la, parce que ñoom ñoo ma poussé ci lii nii. Yàlla xam na ko. Xëy na dañoo mënul egg ci fond ba, mais comme c'est la première fois, bon, dañuy yem ci bunt bi rek. Xëy na après bu ñu fi ñëwaatee di waxtaanaat, dinañ dugg ba ci biir, ñu xuus ci lépp ak mbetteel meeg yooyu. Xalaatuma woon ne affaire yi dina demee nii. Vraiment loolu moom moo tax mënuñu dugg, mënuñu sori ci lu ci biir vraiment. Mais daal kontaan naa bu baax daal ci ñoom vraiment, parce que ñoom ñoo waral lii yëpp. Koñ bu ñuy wax Fayu, tout près police Parcelle bi, sarul police Parcelle bi. Bon, foofu la cité wu daal, arrêt bi ñuy wax Sumpu ba. Numéro téléphone bi, bon, Orange bi 77 la, 726 69 57. Am na Tigo, 346 69 57 mooy numéro bi. Waaw, di présenter boutique bi. Boutique bi, bon, mën naa ni salon de couture la boo xam ni lépp a fi am. Boo fi ñëwee di nga fi gis lépp. Peut-être xëy na li muy bett nii sax moo tax am na accessoire yoo xam ne dafa waroon a ñëw tey saywul. Loolu moo waral ngeen gis ko mu xaw a am ay vide, mais tey jii heure bi dafa waroon a fekk lépp taxaw vraiment.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu surtout Vieux Anne, di ko féliciter ci travail bii mu def. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, travail bi rafet na te amoon nañu njortu googu, ndax depuis toujours toujours travailleur la, liggéeykat la, day teel a xëy di guddee wàcc, loolu lañ ko xamee. Man su ma waxee ci Vieux Anne sax du ma ci mën a wax lu bari, ndax famille la, ndax ba tey bàjjan rek lay wax fu mu toll. Am sama respect, yàgg maa ñawal torop. Samay copine di xew, duma ko jox un franc, dama koy woo rek jox ko tissu mu ñaw ñaw xew bi ba mu pare, may soog a fay. Amul lenn loo xam ne damay avance, duma ko jox modèle, duma avance. Dafa rëy, muy ku xam ku bëggewul. Xam nga nit ku bëggewul dafa neex a defal, te bëggewul ba pare mu am sama kersa. Xam nga nit su la jëlee doomam jox la ko, deseelatu la dara. Pap su du yendu seen kër, su dee koñ ba la nekk, da koy wax demal kër bàjjan. Kon nit ku la jox doomam deseelatu la dara. Moo tax su ma joxee lii it dama siy kontaan, di ko ñaanal lépp lum si bëgg, lum si njort, Yàlla naka ka Yàlla defal. Boutique bi dem ba nekk ay boutique yi boutique yoo xam ni dañ fay ñëw, muy sunu sac, muy sunu fu ñu toog, muy sunu fierté. Di ko ñaanal, ndax defe naa wax lu bëri danga koy catu. Nañuy ñaan, ndax di ñaan moo ëpp solo, te dañ koy ñaanal fu ñu toll. Waaw, loolu laa amoon li may wax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, di gërëm nag ñëpp ñi ma àndal, ñi ànd ak man ci délégation, ndax ba ma leen ko waxee ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ànd ak man ñëw.
Ànd xam ni Vieux Hann moo xewle te ku xew ku xew ku aye wa sa moome moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw wuyu ko di ko ñaanal nag bésam bi lim si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar, di am mbégte lool tey ci Vieux Hann, ci lii mu def. As wax na ko léegi, Vieux, li ma gën a marqué ci moom mooy discipline am. Lu ma marqué ci moom la, dafa am discipline te am na benn kóllëre bu mu ji asu ak suñu famille Njooneen. Dañoo amoon doom ju sori woon ci ñun, doom bu sori woon ci ñun.
Baax na.
Commencé jàmm si bisu Vieux bi, àggale ko ak jàmm. Ñu la waa Saint-Mbour 2 gunge suñu marraine, madame Ndioukou Gaye, gunge ko ñëw, madame Ciss ñëw def délégation fekk ci biir muy suñu tailleur bu baax nag, safoo ñu faale ñu comme li femme bi wax sànq rek, dañuy jël suñu ay tissu ñëw tegal ko, duñu ko jox ñaar dërëm des naan ko Vieux gaawal ñawal, te bu la ñawalee nga kontaan. Ñun ñëpp lu ñu sol moo ko ñawal. Waaw, ñu def loolu yëpp si bis bi, ñëw def suñu délégation, ñëw fekk si gunge suñu marraine. Marraine baa ngi yaayu Vieux.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Yow moom dama ñëw rek, man sama dugg bëriwul, sama génn bëriwul, ma ñëw Saint-Mbour, mais dafa mel ni comme man maa ko sukk jur. Vieux day ñëw ñaw ba mu rafet, ñëw ay tissu ba mu rafet, su ñëwee teg sama kaw kii lu mu teg, su ma nattee sëñ bi ni ma jëlal, jëlal bi ma jëlal, jëlal bi. Vieux damay am ay tissu ñëw teg, day ñëw ba mu baax, ñëw may solo ko sol. Yàlla daal laa koy bàyyi ba pare. Man gaaw ma dugg si nit, mais li ma gën a impressionné si Vieux mooy yaroo. Gis nga loo réew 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 réew, noo am noo mel mel mel, boo ñëwee boo toogee Vieux, yow di nga corrigé waat sa bopp pour mën a wax ak moom. Damay bàyyi, damay ñaan Yàlla bi nga xamante ne mooy moo mën, mooy xettali, mooy dimbali. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla fu mu bëgg a egg, suñu borom eggale ko si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci kaw ci kanam. Loolu laa koy ñaan si barke laa ilaaha illallah.
Waaw, mu ñëw wala ñuy dagg.
Ndax loo gis lu ko fondé rek, c'est l'éducation. Te il est bien éduqué. Li ma la wax léegi rek, ni la man musuma gis nit ku yaroo comme Vieux. Capacité am, xool lii ba ma avant mu koy ubbi nii, dafa ñëw ni ma dafa ñëw prêt-à-porter, mais day continuer yore couture bi fële. Man ko Vieux mun naa man ko boo ko ubbee koo ko jox mën na sa xaalis kii lu muy def daal di ci ñëw discuter ak man, mère nangam, mère nangam, te mënoon na ko ci bañ a fekk. Gis nga place bi day doon beneen place ak beneen place si barke laa ilaaha illallaah. Loolu laa koy ñaan.
Am na Vieux, merci.